Ñu jàpp ko, duma ko, daan. Combat bi lan la laaj mi résistance te liggéey nañ ko. Déggoo ma de, man ak moom mënuñu bokk ndax de bokkuñu corpulence quoi. Chaque jour lu may wax, bokkuñu corpulence. Te bu ma simee ko nañ xam ne Lac de Guiers 2 kii ay épaule lii amul dara. Kii Lac de Guiers 2 kenn xam musta uniforme si làmb. Moom bu ñëwee dañoo jiital biiram aj bopp bi.
Am na doole de.
Loolu la xam si làmb, jiital biir aj bopp. Biir lay jiital.
Sama dernière question.
Man bu ma simee ko di nga gis samay abdominaux génn feeñ, macha Allah. Man damay liggéey.
Sama dernière question mooy Lac de Guiers, ndax premier mi-temps 10 minutes yu njëkk yi ci nga koy daan, wala deuxième mi-temps après 10 minutes jëm 20 minutes yi ci nga koy daan?
Yàlla rek moom moo xam. Yàlla na ma Yàlla may ndam ci kawam ci lu gaaw a gaaw.
Non, man maa ngi ci Ada Fass ba léegi. Ah, mooy dernière question, après maa ngi ñëw ci yow Lac.
Perte fa dégg naa la.
Ndax da nga koy yóbbu mi-temps wala da nga koy yóbbu deuxième mi-temps?
Làmb la wax na benn wax léegi, mu ne Ada Fass yow boo daanee Lac dina la tam, dina ma tam de. Xam nga miracle, xam nga miracle. Miracle mooy am la kaat. Man maa leen ko wax, miracle lu nit musta gis.
Jëfu suñu borom.
Waaw, suñu borom la. Loolu Yàlla la.
Très bien.
Miracle mooy am la kaat. Lac de Guiers bi man dinaa ko daan bu soobee suñu borom.
Ayca, bisimilah. Kon pare naa ci Lac de Guiers.
Dugalal leen ma waa Uba.
Ada Fass, ma dem songi Lac de Guiers. Pour équilibré, ñaata question laa def Ada sax?
Quatre.
Quatre laa def.
Waaw.
Mais Lac mënu ma àgg ci moom quatre parce que mbër bu nekk au sommet la. Li nga koy laaj day gàtt rek mu tëgg ko, ndax bëre ku war ci ñay boo wàccee ñay leneen la way mu oyof. Eh, ñu fàttali gars yi nag, c'est un favori ak face à un action challenger. Ah, loolu yaakaar naa ne kenn du ko weddi, mais tu peux être favori et être dans un combat hyper dangereux. Les records sont faits, fait être battus. Maintenant Lac de Guiers, ñu gis ne combat bi dañ ko def travail ba ku xam athlète sax xool la dina la xaw a yërëm, dina sax yéene nga jël fonde ak ruy di ko naan ba gën a duyuwaat. Mais je pense que ne am nga ñu bari ñu la encadré, nekk ay grand monsieur yu ànd ak yow. Sénégal yëpp xam ne aussi nit ku fonk entraînement nga. Ça c'est mooy benn côté. Noo defee travail boo wàññeeku nii, séché, indi li nga xamante ne moom la ñuy wax affûté. Ça c'est benn. Deuxième question, dama koy benn benn la woon.
Non, na ñëw, tontul.
Par benn.
Dama ko bëggoon tegale lépp rek.
Tontul no, tontu boobu noonu am na solo.
Lac.
État physique actuel.
Lac de Guiers, tontul.
Non, dégguma question bi de.
Ban état physique nga toll actuellement?
Waaw, ñun ñu ngi suñu ruq rek di préparer. Comme li ci des bareetul kay, le 4 avril la. Nañ bàyyi ba le 4 avril rek, bu ñu summee ko nañ xam.
Non, Daf ni ban façon liggéey nga liggéey ba am état de forme ba nga yor nii.
Liggéey yu métti.
Parce que dañu woon jël poids.
Liggéey bu métti te ci liggéey maa ngi ciy sant ñi nga xamante ne ñoom laa ci àndal, muy sama coach Max. Yaa ngi dégg, coach Moussa. Yaa ngi dégg, ak Arona mi nga xamante ne mooy suñu kilifa, du suñu lépp ikiri waalo. Ma ànd ci ak ñoom ñëpp, ànd ak sama ñi nga xamante ne samay gaañ lañ, samay xarit lañ, samay doom ndey lañ, ñu nekk ci contact yi. Alhamdulilah, sant Yàlla baax a baax a baax. En tout cas bu ñu duggee ci géew gi di nga xam ne pare nañ.
Ok, d'accord. Deuxième question bi mooy yaa ngi bëri combat boo xamante ne day bokk ci combat yu pour bépp athlète nag bu toll ci fi nga toll ci carrière, day nekk combat boo xamante ne combat bu risqué la, benn combat la boo xam ne yenu ko sax dafay diis, ndax combat bi yenu nga ko?
Waa père, non, man nag du ma yenn combat parce que mënuma concevoir que ne j'ai fait maanaam def naa combat yoo xamante ñoo gën a dangereux combat bi. Yaa ngi dégg, yenn ma combat yooyu noonu. Au contraire, ku am Lac de Guiers moom mooy yenn combat bi, mais du Lac de Guiers moom mooy yenn combat. Te incha Allah bu neexee Yàlla, le 4 avril di ngeen xam ne Lac de Guiers 2 yennuwul combat bi. Mais lépp lu may def dinaa ci dem ak xel dal ci.
Bëri ci moom bëri bu leer nañ.
Bien répondu. Lac, dañu gis nga nekk mbër bu biñ la xamee nga dugg ci làmb ba sa dernier combat, dañu gis nga nekk mbër mu endurant. Yow bëri sax combat bu gudd moo la gënal bëri combat bu gàtt. Ndax da nga namm bëri sa challenger bi combat bu gaaw te neex wala combat bu gudd boo koy teg métit?
Non, man bu ma sañoon ni mu waxee fii nii, stade bi ñu ñëw rek ñu dem prix bi rek mu jeex, parce que il faut ñu jëflante man ak moom, ma xam lan la ma yebee ci sama diggante man ak moom. Mais bu bëggee nag mu gaaw, moom moo koy gaawal. Ci moom lay départ.
Léegi moom def naa ñetti question.
Aha.
Lu tax nga jàpp ne Ada Fass dafa la yëpp? Je pense que ne échange yi fi am ci entre ñaari mbër la, c'est normal ku nekk comporté woon nii. Léegi bu fekkee dafa la yëpp, loo namm ci moom le jour du 4 avril mooy sama dernière question.
Incha Allah corrigé ko bu neexee Yàlla, corrigé ko rek, du ma daan bu neexee Yàlla, incha Allah.
Mais Lac, est-ce que naroo changé jikko buñ la déggee ni ngay waxee nii? Te Lac de Guiers bi ñu xamoon dañ ko xam ci teey, bu gisee lu leer mu dem. Même mbër yi nga xamante ne daan nga leen ci ay minutes yu néew sax, da nga gis lu leer nañ nga soog a dem. Pression bi nit ñi di teg ci yow, yenn wax yi ngay dégg, ndax moo nar a tax nga nar a changé sa jikko, def loo xamante ni mënoo ko?
Père, père, dafa mel ni da ngaa déggul sama wax, sama biir wax sànq nee naa la man maay mental.
Waaw.
Lamine, Lamine, non, Lamine la, Lamine.
Man lay wax père.
Waaw, moom laa père.
Ah, bismillah.
Père,
Père.
Waaw.
man maay mental. Man sama lépp lu may def day leer. Kii fa duma yi ma ko war a duma sax day leer.
Mais li nga ne yàggaay bi ci moom lay dépendre, mooy maanaam yow yaa koy dóor ba mu nangu tëddal boppam wala lan ci li nga
Sa loxo sa loxo yi baaxul, sa loxo daa am défaut. Sa loxo boobu boo ko man ma loxo boobu tamit tàllal, loxo boobu baaxul, mënul duma, mënul dóor ko.
Bokar, Bokar, Lamine. Lamine, wuyul Ada.
Sa loxo boobu ngay tàllal, loxo boobu wengu nii, mënul dóor ko, nii lay def.
Waa baax na.
Moo tax ngay def nii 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 nii.
Bii wala bii? Waaw, d'accord.
Sa waay, lii bu la dalee, lii bu dalee sa motuwaar bi nga xam ne ku moo la dal.
Ada daf la Dafa mel ni am na ay information ci yow.
Lan moo nekk ci loxo?
Waaw, yow fii mooy loolu ah.
Daf la infiltré wala dafa am ku la jege ku ko jox ay information? Parce que à chaque fois daal mu ngi wax di junju di junju di junju.
Day nappe rek, Da ngay nappe rek, da ngay nappe rek gaynde. Barki Serigne Sall, da ngay nappe. Man maa la ko wax, da ngay nappe. Yow instant yi yow mat laa super jàmbaar nga ni toog doo dara.
Ma séddale leen une dernière question sportive. Ban bis ngeen di arrêté seen entraînement pour ne pas prendre de risque? Parce que nag un athlète dafa war a noppal yaram bi quelques fan avant combat bi pour éviter blessure, pour sax au moins nga am li ñaan jus. Jus nag bu ko athlète bëggee am, am na jour yi muy noppalu laata combat boobu. Yéen ñaar ñëpp ku ci nekk kañ ngay arrêté seen entraînement pour jublu ci yeneen?
Man arrêté wu ma de.
Da ngay entraîné ba jour combat ba.
Bañ na suba la.
Ah, ba ñu suba la. Ada.
Non, man moom ba jour combat sax damay dem faja, dem géej, simeeku yaram nen footing daw 100 mètres.
Mais loolu réveil musculaire la.
Waaw, damay réveil musculaire.
C'est normal.
Man au niveau quoi, li nga wax chaque jour rek, au niveau lekk daa fekk xale bu bëgg sport nga, xale bu bëgg sport na ngay bëreel. Xam nga loolu, damaa bëgg sport, bi may nekk xale ba léegi maa ngi bëri.
Non, Père Tafa, fu muy waxee mooy salle de musculation yi ñu arrêté ko à un moment donné.
Non, instant salle de musculation.
Contact yi.